هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله.
Bismillah Mbàkke Borom Tuuba ahadun wa huwa samad laysa lahu bi walidin wa ma walad. Xamdan wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana Borom Tuuba ji maggi ji. Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa sidd baraa'i wa bi kalaami si sudur al xawmi al muminina muhniyan an lawmi wa bi tawaalifi anil xuluba man yaltamisuuna ilma fi kulli saman. Barkeb ku tedd ki aji màgge ji. Mbokki daara ëtt waxtaane Borom Tuuba, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, di amaan mbégte lool ci tàbbisiwaat ci liggéey bu màgg bu tedd bii, muy bis bi nga xam ne moom lañ jagleel xasiida yi, muy émission xasiida gi nga xam ne waxtu wu jot dañu koy amal ci weer wu dee wu ne, ñu jël ak xasiida di ko waxtaane. Mu mel ne xasida gi nu génn muy sayyiduna jaalibatal maraaxib fi yaajirin ka xaajirin li raqib, ku tedd ki Borom Tuubaa dogal nu génn ci ak jàmm, ñu fas yéene tàmbaliwaat nag xasida gu màgg, xasida gu tedd, xasida gu rëy fa Borom Tuubaa, muy xasida gog fu nu ko tuddee rek xel yépp dem ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridin. Waaye nag muy xasida goo xam ne xasida gu ràññeeku la ci biir xasida yi Borom Tuubaa yi, di xasida goo xam ne mboolem murid yépp dañ koy safoo, waaye mboolem murid yépp itam dañ koy jàng. Muy xasida gog mboolem ku am ak xasida sax loo féetewoo féetewoo ak moom dañ ci boole xasida gii nii waaj a waxtaane. Kon noo ngi ciy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke mu yàgg fi te wér, di ci ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi te wér, di ci ñaan aji màgg ji Borom Tuuba rabbal wara mu defal ñu ci tawféex ak ndimbal ak taalibe gu nangu. Kon yàlla nanu ko tàmbalee ci barke Borom Tuuba, jeexe la ko ci jërëjëfati Borom Tuuba. Di siyaare waa daara ëtt waxtaane Borom Tuuba gépp nag, bàyyiwun kenn. Di siyaare itam mboolem waa ahlu tuxfatun mutadarrin, di ci siyaare ahlu xasida yépp itam. Kon su ko defee ni nga xam ne noonu la ñu baaxoo daan ànd ak yéen ci liggéey bi, muy waxtaan ak yéen ci xasida gi ci cosaan li, waxtaan ak yéen ci biir xasida gi ak yu baree bari yoo xam ne aju na ci biir xasida gi, nu mën koo labirante ngir sëriñ bi jëriñoo ko te jëriñe ci nem soob na sëriñ bi. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci àddina, mboolem ñu nekk ci YouTube bi ak ñu nekk ci Telegram bi, ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu, di leen safoo, di leen siyaare itam.
قبل كلمي وبربيع وبجاه الأسود.
Mu mel na nag xasida yu bare bari waxtaane nañ ko fii ci daara ji, muy xasida yooyu xasida yu doy waar la. Waaye nag xasida giinu fas yéene tàmbali muy sayyiduna tuxfatun mutadarrin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin, moom day xasida ci biir xasida yi. Am na sax ñu ko tudde baabul xasaayid yi, maanaam buntu xasida yi. Am na itam ñu ko tudde xasiida ak Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wal muridaati. Ba saa suñ ko tuddee moom xasida gi xel yépp dem ci maam Cheikh Ibra baabul muridin, waaye saa suñu tuddee baabul muridina itam xel yépp dem ci xasida gi di tuxfatul mutadarrin. Waaye muy xasida goo xam ne xasida gu bari jagle la, xasida gu bari mbóot la, xasida goo xam ne bari waana ci Xasida yi li ci sëriñ bi dëxëñ néew na ci yenn xasida yoo xam ne dëxëñ na ko ci, donte am na ci yeneen, waaye xasida la googu xam ne xasida gu màgg la, xasida gu doy waar. Moom nañ fas yéene waxtaane. Ni nu ko bëgg a tërale itam mooy ni nga xam ne noonu la ñu baaxoo tërale ni yi nga xam ne jaaral nañ ko fi di ko waxtaane. Muy fas yéene nañ leen a wax xasida gi fan la ko binde, fas yéene nañ leen a wax itam ana sabab bu tax mu bind ko, donte am na ay ixtilaaf. Xasida gi di sayyiduna Tuhfatul Mutadarrihin fii tawasuli bi asmaai mufaddalin, ñaata xuruf la? Loolu nag néewaana lool ci ñu indi ko ci ay xasida, waaye moom fas yéene nañ leen a wax ñaata xaraf la moom xasida gi, neem sopp na aji màgg ji. Fas yéene nañ leen a wax itam xasida gi di Tuhfatul Mutadarrin ñaata maska yat la am ci kaw, waaye fas yéene nañ leen a wax itam ñaata maska yat la am ci suuf. Fas yéene nañ leen a wax itam xasida gi ñaata sadda la am. Fas yéene nañ leen a wax itam xasida gi ñaata maska néeg la am. Fas yéene nañ leen a wax itam xasida gi ñaata maska sukkuun, maanaam maska lonk ñaata la ci. Fas yéene nañ leen a wax itam ci xasida gii di sayyiduna Tuhfatul Mutadarrin fii tawassuli bi asmaa'il mufaddalin, maanaam araf yi nga xam ne mi ngi ci biir xasida gi te kenn maasu ko, nga xam ne amut ay maska xel yooyu ñaata la ci biir xasida gi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir xasida gi yoo xam ne fas yéene nañ koo leeral tey ci tàmbali bi nu tijjee ko ba beneen yoon ñu def développement bi nag dugg dëgg dëgg nag ci biir xasida gi. Kon ñu teewlu rek nu indi liggéey. Maanaam am na ay wuute, ndax kenn ku nekk xam na ne Sayyidina Tuhfatul Mutadarrin sabab bi tax ku tedd ki bind ko dañ ci dégg yu baree bare yoo xam ne wuute na, waaye tey jii nag fas yéene nañ leen ci indil lu wér lu leer sabab bi tax ku tedd ki bind ko ak kan moo tax ku tedd ki bind ko, maanaam ci saaxir si. Ndax mbir mu nekk rek li kulli shay'in sababan, mbir moo gis rek am na sabab. Mu mel na itam fas yéena nañ leen a wax itam xasida gii di Tuhfatul Mutadarrin, maanaam ban baxru la ko sëriñ bi tënke, ndax dafa am baxru yu ñuy wax baxru rajas, baxru tawil, baxru muxaarab, mutaxaarab, baxru yu baree bari. Ban baxru la dañ leen ko wax, waaye fas yéene nañoo leeral itam ana nan la ko sëriñ bi defee ak it naka la ko sëriñ bi defee. Danañ leen wax itam xasida gi ana lan la tënk, maanaam nan bayit yi ñaata la tënk ci turu Yàlla yi nga xam ne sëriñ bi ci xasida yu bari da ngay gis ne am na lu muy jàpp lu mel ne mel na baaxil xaddim nga xam ne day jàpp waraa ak yeneen yeneen. Xasida gi nag nu mu tënk ci yooyu, waaye nag fas yéene nañ leen a wax itam. Mu mel ne itam dañuy wax ne am na ci xasida yoo xam ne ku baax ki da koy tënk lu mel ne aayay alquran, moom la ñuy wax xasida yu quraani yi, lu mel ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, lu mel ne fastajaaba lahum rabbuhum, lu mel ne xasida minal bàyyi xadim fanqalabu bi nixmati minallahi, ak lu mel ne xasida mafatihul bisri ak jaalibatul maraaxib nga xam ne inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu, bu dee sayyidina mafatihul bisri. Am na ñoo xam ne ay tënk, waaye nag am na ci xasida xëy nag moom tënk bi du ñëw, wala boog du ko tënk ci aaya alxuraan, wala du ko tënk ci tënkin woo xam ne mbindeef mën na koo xam, wala boog moom aji màgg ji moo koy xam ak kum ko xamal. Moom Sayyidina Tuhfatul Mutadarrin nag daa bokk ci xasida yi nga xam ne moom indiw tënk, moo tax dañuy dugg rek ci cosaanul téere bi ak fan la ko bindee. Kon xasida gii di Sayyidina Tuhfatu al Mutadarrin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin, ku baax ki mi ngi ko binde Mbakke Bawal. Mbakke Bawal gii fi la taalife xasida gii di Sayyiduna Tuhfatul Mutadarrin. Loolu nag am na jeexit bu am ci xasida gi, ndax kenn ku nekk xam na ne ku baax ki waxoon na ne Mbàkke kat fonk naa ko ngir yaar, muy falaa njëkk a tagg rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Wax na it ne fala njëkke dundale weeru gàmm. Waaye Mbàkke Bawal Kenn ku nekk itam xam na ne ku tedd ki aji màgg ji foofee fala feeñ ci saaxir, maanaam fala wàcc ci saaxir, muy Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal googi lu ëpp ci saaxir, ci jeexitu ku tedd ki ma nga fa foofee. Kon Mbàkke Bawal googi ci la ku tedd ki binde xasida gi di Sayyiduna Tuhfatul Mutadarahin fi tawasuli bi asmaa'il mufaddalin. Ban sabab moo tax mu bind ko ci saaxir? Loolu nag ci ni ma ko leerale léegi, am na ñeneen ñu indee neneen, waaye nangu nañ ci Sëriñ Ibrahima Xujja moom Sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke, mu wax ne xasida Sayyiduna Tuhfatul Mutadarahin Sëriñ Mbusoobe moom bokk na ci sabab bi nga xam ne moo tax ku tedd ki taalif xasida gi, ndax mu mel ne jamono yooyee daa nekkoon jamono yi bekkoor ci ahlu Makke googu, mu tar lool, lu mel ne xeeti ñàkk taw ak yu ni mel ak ñàkk ak kopparlu yu baree bari mang ca, muy bekkoor suñ ko waxee rek day tënk lépp. Nee na ñooñu itam di ko jàmbat di ko jàmbat ba mu agsi ci sëñ Mbusoobe moom yi nga xam ne wax nañu ne ci saaxir, maanaam ci saaxir rek ci li mën a xam, maam nijaay la ci moom ci saaxir, moom kenn xamul lu mu doon, waaye ci saaxir si niñ ko mën a waxe. Nee na nag mu ne danaa leen ci wutal pexe. Sëriñ Mbusoobe moom yi moo ñëw ci ku tedd ki diis ko ko moom aji màgg ji, ca la bind xasida gi di Sayyiduna Tuhfatul Mutadarahin fii tawassul bi asma'i mufaddalin. Nee nañu bam ko bindee rek ca saasa taw na taw boo xam ne wax nañ ne sax yàq na lu bare bari taw ba ngir xasida gi nangu gi nga xam ne nangu na ko. Kon loolu moom mooy li gën a wér. Bekkoor ba deñ, ñëpp daal di woomal ca jamono yooya. Nu waxit ne ku tedd ki sax bi mu ko bindee ba noppi ci la ko Yàlla jox am wàllu duniya, muy alalu àddina, ku baax ki jël ko dugal ko ci biir xasida gi, te loolu itam dana leer ci biir xasida gi. Mu mel ne itam loolu mooy taarixu xasida gi. Soo xoolee itam ci biir xasida gi day mel ne sëñ bi da ngay dégg maanaam waccaxa tawassuli liman yad'u bihi saxaadata daarayni waqfir lii bihi wali yajut wali lasi daani li nasmihi bil amni wa ridwaani. Day mel ne mook taarix bi méngoo nañu lool ci mel ne lu koy dëggal ci neen noonu la demee. Moom xasida gi di xasida gi Sayyiduna Tuhfatul Mutadarahin fii tawassuli bi asma'i fadlin. Mu mel ne itam Sayyiduna wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin day mel ne sabab bi noonu la demee woon, muy groupe bu ñuy wax Murakos. Ñoom ci seen jëmm ñoom it bekkoor gi nga xam ne bekkooroon nañ ko, nuy jiital kenn ngir ñëw dis ko ku tedd ki, am ku génn ci ñoom, sëriñ bi taalif ay wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin jox leen ko ban àggee seen coono dañ. Kon day mel ne mook wa kaana haqqan dañoo nduróo taarix bu tax sëriñ bi taalif xasida gi. Kon loolu day mel ne leer na. Léegi dañuy dugg nag ci xasida gi, ban baxru la ak xasida gi lan la. Su ko defee itam xëy na dañ koy sakkanal, ndax xasida gi moom kiimaan la, kiimaan la, kiimaan la lool. Te itam suñ duggee ba ci biir danoon xam ne xasida gi kiimaan la. Am na ci yoo xam ne nag moom duna ko nag leeral, waaye danañ ko junj ba képp koo xam ne nag ñor na la, soo nu jëlee ci PV nu leeral la ko, ndax xëy na waxtaan wi mën na ko bañ a laaj moo tax, ndax wàllu boppam lay doon ci biir. Kon xasida gi ban baxru la, maanaam ban baxru la ko ku tedd di ko waye? Yaakaar naa loolu moom mboolem jàngkati xasida yi ñu ci ëpp xam nañ ko, muy baxru rajas. Baxru rajas mooy juróom-ñaareelu baxru, mooy mustaxfilun mustaxfilun mustaxfilun, alhamdu lillahi wa salla abada, mustaxfilun mustaxfilun mustaxfilun, Ala alladi bihi lanal huda bada. Kon baxru rajas la, daama baxru mutaxaarab, baxru tawil, waaw, yooyu yëpp dafa am baxru basit, waaye baxru bi mooy juróom-ñaareelu baxru. Kon da ko way ci baxru rajas, mooy baxru yi nga xam ne lu ci ëpp lu mel ne Seydina Jël Maraaxib baxru rajas la, Mafatihul Bichri moom itam rajas la, Nuuru Daarayni, Taysirul Asir, Matlabul Fawzayni, yu ci ëpp ci yi nga xam ne moom ëpp ni jàng, asma ahli badrin, yooyu yëpp baxru rajas la ko tedd ki way. Bu dee nag baxru basit mooy lu mel ne Bushra lana, nga xam ne yooyu basit la, yu mel ne leen xaada min man billadi rumtahu mën na basit la. Bu dee tawil nag mooy lu mel ne midaadi wa aqlaami li man sax saxal yemma, ak lu mel ne muqaddamatul amdaax ak yu ko nduru, yooyu mooy baxru tawil. Bii nag mooy baxru rajas, di juróom-ñaareelu baxru ci xasida yi. Xasida lan la moom? Xasida ak ñaan la, ndax dafa am lu ñuy wax sëñ bi def xasida sant muy sukkuru, am na ci ay doxaawu lay doon, am na joo xam ne salaatu xala nabi lay doon, am na coo xam ne julli ci yonent bi mooy salaatu xala nabi. Bii nag xasida ak ñaan la. Am na ci xasida yoo xam ne nag moom dana boole yu bari ci yooyu, waaye bu dee xasida gi moom sëñ bi da koo jagleel muy xasida tawassul. Da ngay dégg ma ko wax ci biir haasihi tuhfatul mutadarahin fii tawassuli bi asmail mufaddalin, dégg nga, wajaxa tawassuli liman yatxu bihi saxaadata daarayni wax fi li bihi. Waaye danañ ci dégg ne ku tedd ki mbirum mépp kéemaan la, lépp moo gis la. Mu mel ne wax nanu taarixu xasida gi, mooy fi ko ku tedd ki binde ak sabab bi tax mu bind ko. Wax nañ leen itam ban baxru la, wax leen itam xasida ak lan la. Léegi nag ñaata abyaat la moom xasida gi? Xasida gi mi ngi toll ci 58 bayit, mooy 58 bayit ak juróom ñett. 58 bayit, 50 bayit la ak juróom ñetti bayit. Lool nag mooy jàpp mux yi. Lan mooy mux yi? Mooy turu Yàlla wi ñuy wax yaa mux yi, mooy dundal. Kon Tuhfatul Mutadarahin day dundal. Moo tax suñ ñëwee ba ci jagle xasida gi danañ ci leeral lu bari neem sopp na ko tedd ki. Kon xasida ak Tuhfatu mux yi la jàpp, mooy day dundal. Moom mux yi nag muy 58 yi, soo ko darboo, maanaam soo ko bamtoo ñetti yoon, moo lay jox xayul xayyum. Xayul xayyum mooy jàpp am wàllu dunya, maanaam alalu àddina. Moo tax Sayyidina Tuhfatul Mutadarahin waxoon naa ko ci biir ne sirrub alali àddina, maanaam koomal gi gaay ñaan, sëriñ bi nee na da koo def ci biir xasida gii di Sayyidina Tuhfatul Mutadarahin, rawatina ci ñett yooyu mu wax, muy soo ko defee ñetti yoon day doon 174 lay jàpp, mu doon xayul xayyum, doon am wàllu dunya, muy alali àddina ak yeneen ak yeneen. Xëy na yooyu sax taxuñoo jug, waaye dañ ci leeral rek ngir wax leen firnde ji leen waxoon ne ku tedd ki wax na ne alali àddina ca la ko Yàlla joxe, mu def ko ci biir xasida gi. Kon 58 yooyu moom mooy bayiti xasida yi. Mu mel ne itam sunu xoolee xasida gi bariwaa na ci ñuy wax itam yu baree bari, ndax am na ñu wax sax ne am na tarjumaan ju njëkk, am ñu wax ne am na tarjumaan ju mujj, waaye xëy na amaguñu ci lu leer. Doon nañu def sax ay gëstu ban am yu ñu wan, waaye daal bi nga gëstoo moom bokkut ak yi nga xam ne moom la ñu wax. Kon fi wér daal ne fi la tàmbalee mooy fii. Muy bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Haasihi tuhfatul mutadarain fi tawasuli Bi asmaa'il mufaddalin mooy fi mu tàmbalee. Am na ñuy wax yeneen sax ne xëy na am na tarjumaan ju njëkk wala ju mujj jeneen, waaye dina def nañ ay gëstu, waaye day mel ni rek fii moom day mel ne mooy li gën a wér. Kon ku tedd ki doon leeraloon na ci xasida yi nga xam ne daa tàmbale alhamdulillah, moom wax na ne xasida gu nangu la ba noppi, dañ koo nangu ñu doog koo bind. Yi tàmbalee yéen lu dul alhamdu dañ ko bind ba noppi ñu nangu ko wala ñu nangu ko ci biir, waaye yi nga xam ne alhamdu tàmbalee moom dañ koo nangu. Loolu soo demee ci biir mi ngi naan bihi yunaaji wajaxal bihi nasmi haata yaa karim wa hab liman bihi yunaaji maa yurum. Xëy na suñ jógee ci biir te téere bi dëgg danañ ko gën a leeral bu baax a baax a baax. Mu mel ne itam dañuy mel ne danañ ci gis ci jeexit ci xasida gi Sayyiduna Tuhfatul Mutarrahin ni mu doonee xasida ak maam Cheikh Ibrahima, mu mel ne suñu xool rek ci tàmbaliment bi danañ ci gis faal, maam faal mu mën a doon lool jagleeg maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin, moo xam ci saaxir lay doon, moo xam ci bàttin, waaye yooyu xëy na du jaral di xuus lool. Lool nag suñ jëlee xeesihi Tuhfatul Mutadarahin danañ ci gis faal. Lool nag soo jëlee xeesihi Tuhfatul Mutadarahin, faawuk tuxfatu ak alif al mutadarahin ak laamuk al mutadarahin dalay jox faal. Waaw, kon yooye xëy na ay kii la ca yu yoo xam ne dañ koy kiyaale ci biir rek, waaye su tàbbee ci biir téere bi ndem sob na aji màgg ji danañ ci gën a yaatal. Kon su ko defee xam naa ne waxtu wi dañoo kii, su ko defee dañuy wàcce kàddu yi foofu di wax ne loolu mooy taarixu xasida gi. Su neexee Borom Tuubaa altine bii nu jëm, sunu Borom Tuubaa may ak wér, may nu kàttan, may nu fekke, may nu connexion bu doy itam, ndax moo koy maye, ñu àndaat ak yéen rek dugg nag ci biir xasida gi nag, ñu waxtaan ci nag kem li ñu ci Borom Tuubaa xamal. Ndax itam Sëñ Tuubaa mbirum daal lëmu, kenn xamu ci dara, ndax daa wax ne xilmi ya xilmun laa tura fi dafatiri wala laa tura fi kutubi, law alima nnaasu ma huna la baadaru ila talabihim, walakin lamma jahilahu talabahu xayruhu haahuna maa laa yaktubu wa maa laa yantiqu bal yuxraf. Kon kenn xamul ci moom dara, ndax xafistuma sina an dafatiri wala takun an xidmati bi fatiri ni xutafa ixal maqis. Kon daal kenn xamu ko, moo tax itam lu ci waay xam itam bal yuxraf rek lay doon. Kon yàlla na nuy gën a yëgal, dinu gën a xamal ci doole xasida yi. Kon nañu wàcc fu kàddu yi, di leen jox dig daje altine bii nu jëm, ndem sopp na Borom Tuubaa mi nga xam ne moom rek kay maye, mu may nu fekk ko. Di siyaare ñëpp ñu doon teewlu wa aaxiru daxwaana xani jërëjëfati Borom
هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين.